Surtout Falaye Balde la. Fouta, Fouta.
Tournel, waaw.
Fouta, taxawal nii.
Waaw, wax leen.
Na ko borom premier.
Voilà.
Waaw.
Xaaral.
Waaw, may leen journaliste yi.
Xaaral.
Yàpp picc la rek.
Xaaral ma defar ba pare man.
Fouta Tooro ngi noonu, borom le premier juin. Diggante ci at Daouda Fall ak Papa Ndoye.
De production ngi ni.
Wala may ma sama pare nga may ma ma jigéen ma am posé question.
Acca, demal.
Pokola, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ba lépp jàmm.
Taw feex.
Ñu gis keroog sa diggante ak Liss Ndiago. Nga bëri làmb jëm na xàmme wuñ Pokola. Lu waral loolu?
Ah, lamb la. Lamb la nag de. Lamb la kay. Man moom xam naa ne man moom lamb la.
Da nga xeeboon Liss Ndiago wala lan la?
Xeeb. Sénégal yi ak xel yi bokkuñu, xalaat yi bokkul, gis-gis yi bokkul. Man daal moom am naa sama victoire, am naa sama victoire. Leneen li ci des moom waxuma si làmb, lu sama kanam laay xool.
Lu si kanam nga xool. Ñu gis keroog nga bëri combat bu metti. Ku gis sa kanam nga xam nga bëri nga combat bu méttee métti sa diggante Liss Ndiago. Gaa yëpp ne Pokola dafa xeeboon Liss Ndiago, dem ba si biir lu mu yaakaaroon amul.
Moom lu mu yaakaaroon moo amul. Nit mënuñ la dóor nga cinq comme si stade bi nga ñëwaat bëre war a ginnaaw.
Mais nee na arbitre boo soufflé.
Mais yow, mais
Non non, waaye bu leen wax si loolu.
Mais victoire boobu noo ko gisee yow?
Pokola.
Non, kaay Pokola.
Sa nee na wuyul, nee na nga wax ak gars yi, waxal ak gars yi, àdduna ñu lay seetaan, waxal ak
Ñu gis ba nga dooree Liss Ndiago si diggante ñaari saako yi mu daanu. Nga koy yóbbu mu dem, arbitre ba mu la wooyee lu mu la wax?
Waaw, Liss Ndiago da ngay déglu. Nga bëgg nga xam. Ndiago ñaari benn tànkam. Benn tànkam mu ngi si saako yi.
Dëgg la.
Benn tànk mu ngi saaga. Mu taxaw def ba xeex jur ku duwaat. Malick ba mu dooree Liss Ndiago la wax. Loolu da ko bett. Xam nga Ndiago daan man li ma def.
Waaw.
Li ma ko def.
Waaw.
Liss Ndiago fekkoon loolu la ma def.
Waaw.
Parce que salaatu faate ak pikul ak petit cola bi may lekk sama ngor mayaatum ma dugg ci géew bi di bëre. Même bu ma arbitre woowaatoon ndax damay génn ñibbi.
Yow kon da ngaa yaakaar farfarloo da ci am.
Wax ma waxu far folloo de. Mais nañuy teg nañ xool lu nekk yàgg nañ ma def lii nag. Dafa nañ ma ko.
Ñan ñoo la koy def?
Arbitre yi. Mais bu rek Papa Kane rek rëg rëg.
Waaw, Papa Kane 2.
Jël naa ko dëj ko si stade bi. Ba mu daanu. Ba ma dem. Ma nekk sama bopp. Ci la fi laa dégg def ma recours. Nii man daal moom ñoom bu ma jàpp man bu ma xeexee yàlla xeexuma. Waaw, ñun ay ndaw lañ rek nag. Mbooloo bi joxuñu ko suñu bopp, yàllaa ñu ko jox.
Mais waaw.
Pokola, Combat bi dégg nañ ñëpp ne combat bi da nga négligé ki nga xam te ne moom mooy Liss, entraîné woo ci combat bi, da nga topp sa xalaatu bopp. Loolu lan nga ciy déggee?
Loolu daal waxu sénégalais nag, maa ngi jéggalu bu baax. Ndax am naa loo xam ne am na métti bu ne sama yaram moom. Bis bu ma ko teeloon déclaré, lamb ji du mel lu mel ne bii baaxee dimanche.
Kon da ngaa sëfe làmb ji.
Waaw, dama ko sëfe.
D'accord.
Ma métti bu nekk ci man. Su ma ko bañoon bañ ko bëreewaalee.
Ban métit?
Lamb ji du mel noonu.
Da nga blessé woon di bëre wala?
Dinaa ko faj bu wér.
Da nga blessé woon di bëre, c'est-à-dire wala?
Waaw, loolu laa la ko mën a.
Beneen bi mooy dañ ne Pokola amul li nga xamante ne moom mooy staff, faalewul kenn, dem bañ na sax Pokola faalewul ki nga xamante ne moom mooy Jules Balde. Moom daal boppam kese, amul staff, amul dara. Mais loolu nan nga koy déggee fan yi dégg nga wax ci?
Waaw, loolu moom du ma si sori. Ndax Sénégalais ñoo war a génn si famille jàmbur. Boo fekkee famille jàmbur am problème. Nit mënul jote ak nijaayam boo jógee di pompe nijaayam.
Dëgg la.
Ñu bokk ñooy jote. Mais Sénégalais ñoo war a génn ci famille jàmbur yi. Famille boobu bokk. Fi ngay fréquenté ak foo bokk bokkul. Sénégalais ñoo war a génn. Man lu ma mënti doon Jules Baldé la. Mosuñu am benn problème. Amuñu problème, amaanuñu problème. Sénégalais rek bu ñu gisee problème boobu nañ ko wax. Amuñu benn problème. Leneen li ci des. Ay Liss Ndiago da nga ko xeeboo nag. Ni ma ko kii ak. Làmb ji ba mu suflee ñaata minute la?
Bëri na.
Bëri ngeen ñaar de.
Entraîné wu ma.
Waaw.
Kan moo attaqué minute yëpp?
Waaw.
Poids lourd bi attaqué poids léger bu yàggee doo sonn.
Dëgg la.
Mais favori bi dañ la ko joxoon parce que gis nañ ki nga xam ne moom mooy Liss.
Waaw, léegi favori.
Yow, est-ce que li nga fa fekk jàppoon nga ne loolu di nga ko fa gis?
Favori. Lamb amatul favori. Na gars yi Sénégalais du bàyyi di wax naan favori. Lamb moo amatul favori. Ndax ku jël sa avance. Ku jël sa avance ñu fay ko, am na fu ñu ko teg, yaakaar na pour daan la.
Taal clim bi gaan.
Favori amatu fi.
Ñii taal ñii aj VT.
Yaa ma dégg. Man gisuma favori, favori amatu fi. Liss mbër la. Dëkk ko gëm, dëkk ma gëm.
Mais jóge nga ci Waaw.
Mais amoo woon déception. Est-ce que amee woon déception ci combat bi?
Déception ba combat bi jeexee.
Ni mu jeexee.
Par rapport ni mu jeexee,
Combat boo xam ne ni musculation ma normal. Sama épaule droite day metti. Contact bi demeewul noonu. Ndax dama doon bañ gën a musculation, gën a contact di gën a gaañ. Mu ne ma sañu ma ñëw déclaré.
Blessure, waaw.
Mais damay metti. Waaw, bu dul loolu sax, sama cheville bi dafa doon metti. Sama cheville droite bi, gis nga ko, cheville droite bi ak cheville bi tooglawul. Léegi ba ñu ma doon sama bis bi. Mais nag ah, beneen combat.
Mais ëllëgu Pokola fa la, Pokola fa la jëm.
Beneen combat muy.
Mais fa la jëm. Yow da nga nekk ni comme da nga ñeme fu nga jëm, da nga koy wax, du ragaloo fu nga jëm.
Am na combat boo xamante ni ñi ngi ko doon wax.
Waaw.
Muy sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Talfa. Talfa daanu na. Mais ba tey combat boobu day wël wëy di nekk actualité. Est-ce que
Gaa yi ngi wax Talfa, waaw.
Tal, waaw, tal mbër la rek. Tal mbër la rek, mais instant bii nii moom nii nii nii. Ah, nii nii moom man ak moom suñu combat ñoragul.
Ñoragul ba tey.
Waaw, ñoragul.
D'accord.
Fan nga jëm?
Foo jëm?
Fu ma jëm? Yàlla baax na, xaama taxaw dëgër rek.
Zos nee na Zos nee na pare na pour may la chance.
Neeñ amoon staff. Léegi kon am na amoon staff ngeen wax. Kon bul ma laaj sama combat personnellement mu jóge si man. Dinaa leen jox sama numéro staff. Ba bëgg a xam si man ngeen dem laaj leen.
Mais Zos nee na pare na pour may la chance.
Beneen bi Ada Fass.
Waaw.
Zos nee na pare na pour may la chance.
Ay vidéo dégg nañ sax Coumba Baldé sa ay wax ci.
Waaw ne.
Sa relation ak Ada Fass, ndax dégg naa ñu naan affaire daw làqu, ndax gis nañ ki nga xam te ni moom mooy Pokola.
Waaw.
Dafa àndoon ak Bébé Diène, am ak Bébé Diène problème, gars yi def ay vidéo di ko sànni ay xeer, dem dawaat làqu ci Ada Fass, te gis nañ Ada Fass ay vidéo yoo xam te ne mi ngi lay ñaanal. Loolu nu mu
Man xam nga benn affaire laa lay bëgg sax. Man ñi may daw làq, bu fekkoon ñi may daw làq dañ maa gën a doon mbër.
D'accord.
Dañ ma gën a doon mbër. Gënu ñu maa doon mbër. Bébé Diène gënu ko doon mbër. Ada Fass gënu ma doon mbër. Ada Fass Yàlla dañoo boole. Mu wan ma taalibe, wan ma yar. Man tamit ma wan ko taalibe, wan ko yar, mu wàccee boppam, ma wàccee boppam. Ñu ngi waxal lu ne nag si àdduna, man ak moom actuellement nii. Si mbëru Sénégal lu ne ñu ngi yàq. Man ak moom lu ne la ñuy waxal. Mais fii ku boot bukki xañ mbaw la. Kuñ dul waxal amul, ndagam sang-sang yi Seydina Muhammad lañ doon waxal. Kon ñi nga xam ne nii ay nit simple lañ, ay mbër lañ nga xam ne dañuy simeeku suñuy awra di feeñ. Bu ñuy waxalee metti wuñu.
Mais kon boo déggee ñu naan ki nga xam te moom mooy Pokola dafa nekk ci appartement yi, loolu noo koy déggee showbiz bi?
Waa, gis nga àdduna. Àdduna fii daal ay Pokola dafa nekk si appartement yi, yooyu yëpp boo bëggee dëgg-dëgg. Man yooyu duma sori, xam nga loolu ma doon sori. Li sama ginnaaw weesu naa ko, li sama kanam laay xool.
D'accord. Léegi sa diggante Bébé Diène.
Ñu gis ne Ñu gis ne
Dara amu si. Billaay dara amu si.
Mor Kankang, Mor Kankang nee na du bëre ak yow. Mbokk bool boolam nga.
Waaw, duñ bëre moom, bool bool yi moom boobu moom na si gars yi noppalu.
Ah.
Waaw, na si gars yi noppalu, moom du ma bëre ak ñoom.
Mbokk la.
Waaw, du ma
Mais ñu gis ne Ada Fass ak Ama Baldé ñoo bokk benn jour bi ñuy bëre le 30 juin.
Waaw, loolu day neex rek. Loolu day guy gi day xaar.
Lu muy xaar?
Waaw, guy gi day xaar.
Day xaar.
Guy gi day xaar.
Eumeu Sène Sa Thiès noo ko dundee?
Waaw, yow bul ma ko laaj nga ne fan laa dëkk.
Pikine.
Bul ma laajat loolu Eumeu Sène Sa Thiès. Bu ma daanee ma yuuxu jibile nga naan may kii.